Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbokk groupe au service du Coran yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw, di leen ndokkeel ci at bu bees bii di atum jullit, tombek 1442. Ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla yëpp, waaye taataan suñuy xol, tàggat suñuy cër, ba li des suñu dund ñu jagleel ko rek jaamu suñu borom bi tabaraka wa taala. Nan Yàlla may ñuy fekkee at yi ba lépp loo xamee ni nit min koy mbébét mu dëppoog lu neex suñu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla defal ko ko. Bu loolu weesoo, comme nin koy faral di defee àjjuma su ne ci waxtu bi, seen mbokk Yusuf Abdallahi moo dellu si waat ngir ñu ànd nafar téere boobu di Xisnul Muslim. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala nañu ko tàmbalee, yal nañ Yàlla yombalal ba ñu mën koo jeexal. Ñi ngi yemoon ci àjjuma ba wees ñaan yi nga xamee ni nit ki su jàppee ba pare li muy wax. Mu des ñu benn ñaan boo xamee ni incha allahu tey moom la ñuy jël, comme niñ koy faral di defee rek, ñu bokk jàng ko incha allahu ba ginnaaw tàkkusaan ñu mën a indi tekki bi ak yenn ci ay jàngale yu nekk ci ñaan bi incha allahu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu si waat ci suñu ñaareeli xaaju bindu tey bi, ci ñaan bi nga xamee ne mooy ñaan bi mujj ci lu jëm ci nit ki su jàppee ba pare lan lay wax, muy subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ñaan boobu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàppee ba pare bokk na ci ñaan yi nga xamee ni moom la daan ñaan. Li muy tekki mooy sàbbal ñeel na suñu borom bi tabaraka wa taala, mooy kàddub subhanallah yi mu nekk ab ñaan boo xamee ne daf ko lënkaleek allahumma. Jotoon nañ wax ne allahumma ci yenn borom xam-xam yi wax nañ ne bokk na ci turu suñu borom bi tabaraka wa taala yi nga xamee ne ëmb na yeneen i turam yépp. Kon subhanaka allahumma mel ne sàbbal nga sa borom bi tabaraka wa taala, boole ko di kom ñaan, wa bihamdika, sant ñeel ko, ashhadu an laa ilaha illa anta, maa ngi seede ne amul benn buur ba yeyoo jaamu, jaamu ba doon njëriñ, ñàkk jaamu ba doon lor, ku dul yow, illa anta, anta ba dellu ci suñu borom bi tabaraka wa taala, astaghfiruka wa atubu ilayk, maa ngi lay jéggalu Waaye maa ngi tuub jëm ci yow. Kon noonu la ñuy déggee li nga xamee ni moom mooy ñaan bu am solo bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan ginnaaw ba mu jàppee ba pare. Jàngale yi nga xamee ni moom moo ci am mooy la ñu waxoon ca dars ba weesu woon ne ñaan gi day bokk na ci ñaan yi nga xamee ni moom day confirmer tuubu doomu aadama bi ci ba mu jàppee ba pare, ñu xam ne njàpp am na ay bàkkaar, ay tilim tilim yu muy dindi, waaye nga ñëw teg ci ñaan bi nga xamee ni tey sàbbaal nga sa boroom, cant nga sa boroom, seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul sa boroom, waaye nag nga jéggalu ko ba pare delluwaat tuub. Loolu day confirmation la ci jaam bi ci li nga xamee ni moom mooy tuub delluwaat ci boroomam tabaraka wa taala. Waaye ñaan bi it dafa bokk ci mukaffiratu zunub, maanaam anu nit ki dafa am ay mbir yoo xamee ni tey soo koy def dafay effacer say bakkaar yu ndaw yi. Ñaan bi ci la bokk. Bokk na ci tey nit ki su fekkoon ni toog na ci jataay bay jukk, digal nañ ko ñaan bi mu di ko wax, mooy subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Ñaan boobu daf lay dimbali ci jataay boo mënta toog, boo demee ba jukk nga def ñaan bi, loolu dina la dimbali ci lan? Dina la dimbali ci li nga xamee ni moom mooy Yàlla jéggal la say bàkkaar, rawatina bàkkaar yu ndaw yooyu. Ñaan bi nag ki nga xamee ni moom moo ko solo mooy Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaan li nga xamee ni moom mooy ñaan bi su fekkee ni moom ci boppam mi ngi jàpp ba pare. Kon ngëneel bu mag moom moo nekk ci ñaan boobu, doy na rek ci ne yaa ngi tuub di dellu sa borom bi tabaraka wa taala, waaye tamit mu am ay kàddu yu am solo yoo xam ni kàddu bu ci nekk rek daanaka lu rëy la ci suñu borom bi tabaraka wa taala, ba tax na ñaan bi kon am na njëriñ. Kàddu gi ci njëkk kon danga sàbbaal li nga xamee ni moom mooy sa borom bi tabaraka wa taala, subhanaka allahumma. Boo gisee suñu borom bi tabaraka wa taala ci ay laaya yu bari, da ngay gis léeg-léeg mu njëkkee ko ci sàbbaal moom boppam, moom suñu borom bi tabaraka wa taala. Da ngay day tusabbihu lahu samawatu sabu wal ard, tusabbihu lahu ma fi samawati ma fi al ard, wa sabbih bihamdi rabbika qabla turu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Ci ay mbir yu bari yoo xamee ni suñu borom bi tabaraka wa taala ci boppam day sàbbaal li nga xamee ni moom mooy turam bu màgg boobu muy subhanallah. Kon gis nga kàddu gi njëkk bi nga xamee ni moom lañ ciy jàngat mooy kàddu gu rëy la, mooy ngay wax subhanallah. Ba doomu aadama mi ci boppam léeg-léeg pour gën a wane màggaayu suñu borom bi tabaraka wa taala, waaye war na léeg-léeg lu mu gis sax mu yéem ko sax, la mu war a njëkk a wax moom mooy subhanallah, subhanallah. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam xadis bi nga xamee ni tey daanaka xadis bu siw la, waaye mu nekk xadis bu bari njëriñ, dafa doon wax ne ñaari kàddoo ngi yoo xam ni kalimataani xafifataani ala lisaan, thaqilataani fil mizaan, xabibataani ila arrahman. Lan la njëkk a wax? Subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Kon gis nga subhanaka allahumma teg ci ne wa bihamdihi, mooy nga sant sa borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdika mooy yow de Yàlla, yow tamit maa ngi lay cant, maa ngi lay sant, sant goo xamee ni yow rek yaa ko yeyoo, yow suñu borom bi tabaraka wa taala. Jullit bi dafa war a góorgóorlu di sant boromam tabaraka wa taala saa su ne, ci bu yëgee ni Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala defal na koy xéewal yu bare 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 bare, nga sant ko nag moom mooy tax Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala kontaan ci yow, yëg ne jaam nga, moom buur la. Waaye nga sant ko it moom mooy tax Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yokku la, ndax Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala boo ko santee rek moom mu yokku la, li mu yor lu jeex, te ñun kat dañoo aajowoo suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon nag ginnaaw ba ñu sàbbaale suñu borom tabaraka wa taala ci ñaan ko, waaye tamit fexe tamit ba sant ko moom suñu borom bi tabaraka wa taala ci xéewal yamu ñu jox, ñu teg ci nag ne amul benn buur bu yeyoo jaamu budul suñu borom bi tabaraka wa taala, mooy ashhadu an la ilaha illa ant, mooy nga seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul yow Yàlla, mooy saxal ne ndakate Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala rek la ñuy jaamu. Loolu nag mu bañ a yem ci li nga xamee ni mooy kàddu yi, waaye jëf yi war koo firndeel. Moo xam li nga xamee ni yaa ngi koy jëf mu feeñ, moo xam li nga xamee ni yaa ngi koy jëf mu nëbb, moo xam soo wéetee yow kese, moo xam soo nekkee ci kanamu nit ñi, nga yëg ni ndekete jaamuma kenn ku dul suñu borom bi tabaraka wa taala. Amoon na ay ngëneel yu bari yoo xamee ni jotoon nañ ko cee wax ci seede gi ñu war a seede ne Yàlla rek lañuy jaamu, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, ci suñu dars yi nga xamee ni moom moo weesu woon. Ñu teg ci ne astaghfiruka wa atubu ilayk. Ñaari kàddu yooyu it tamit mu nekk ay kàddu yoo xamee ni kàddu yu am solo. Bi ci njëkk mooy istixfaar. Jullit bi war a góorgóorlu kem kàttanam, léeg-léeg muy tuub ci boromam tabaraka wa taala ci istixfaar, astaghfirullah, astaghfirullah. Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko digal, Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala moo ñu ñaax ngir ñuy def istixfaar. Yàlla nee na faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfiru li zambika wa lil muminina wal muminat. Nee na xamal ne moom rek mooy buur, moom suñu borom bi tabaraka wa taala, amul beneen buur bu dul Yàlla. Nee na nag danga jéggalu ci say bàkkaar ñeel ki gëm Yàlla ku góor ki ak ki gëm Yàlla ki jigéen ki. Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala waxaat na ni istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Gis nga kon suñu borom bi tabaraka wa taala fi cee ñaax ngir ñuy def istixfaar yu bari, te buñ koy def da ngay gis ne suñu borom bi tabaraka wa taala am na ay xéewal yu bari. Bu ñu desoon ci alaaya bi rek ñu jàng ci xéewal yi nekk ci istixfaar, kon da ngay naan subhanallah, jar na ko, jar na nit ki saa su ne muy def li nga xamee ne moom mooy istixfaar. Te loolu it nit ki war ko bàyyi xel. Waroo yem rek ci sa bopp, waaye war ngaa góorgóorlu sax ne waaw man xaaral ma def istixfaar ñeel yeneen aji ngëm yi, ndax it xéewal bu rëy mi ngi ci, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne man istaghfara lil muminina wal muminaati kutiba lahu bi kulli muminin wa muminati xasana. Subhanallah, la képp koo xamee ni kat yaa ngi def istixfaar ñeel ñi nga xamee ñoom ñooy jullit yi, moo xam ñu góor ñi wala ñu jigéen ñi, aji ngëm yu góor ñi wala ñu jigéen ñi, nee na dañ lay bindal tiyaaba bu nekk ci ñu góor ñi ak ñi nga xamee ni tamit ñoom ñooy ñu jigéen ñi. Loolu tamit nit ki war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ni xéewal bu rëy la, nit ki war a góorgóorlu di def istixfaar ci boppam, waaye tamit di def istixfaar ci ay mbokkum jullitam. Kon loolu nit ki war cee góorgóorlu, waaye nga gën a confirmer ci istixfaar ci lan? Ci tuub. Ndax ci jàngale bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci du'a, su fekkee ni jàpp nga pare, dafa ni nga def istixfaar ba pare nga tuub nag dellu ci sa borom bi tabaraka wa taala. Gis nga ñaan bi noonu lañ ko indee: subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Gis nga wa atubu ilayk. Kon ñu jéem a góorgóorlu it rek, bañ a doyloo rek istixfaar, waaye ñu gën a góorgóorlu tamit tuub ci suñu borom bi tabaraka wa taala, mooy tuub ci suñuy bàkkaar yu mag yi.
Tuub, summeeku ci yére yi nga xamee ni tey yére bàkkaar yu mag yi la, delluwaat ci suñu borom bi tabaraka wa taala, ragal suñu borom bi tabaraka wa taala, yaakaar suñu borom bi tabaraka wa taala, xam ni kat moom moo ñu ñaax pour ñuy tuub di delluwaat ci moom. Nee na wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflihun. Kon gis nga, jullit yépp la wax, aji ngëm yépp, tuub leen delluwaat ci seen borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne jéggal nañ ko la wees ak lu ñëwagul, dafa ñëw ci xadis boo xamee ne Abu Hurayrata radiallahu anhu moo ko solo, mu ne: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmin aksara min 70 marra. Xadis boobu Buxaari solo na ko. Loolu dafa tekki ne jullit bi tey war nga góorgóorlu saa su ne astaghfirullah wa atubu ilayhi. Yenn saa yi nga dox rek astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañu ay xéewal yu bari, xéewal yu bari, xéewal yoo xamee ne dañoo jar di ko sant, waaye xéewal yoo xamee ne tey bu ñu demee ba juum ba tarxiis, am nañ ay possibilité pour mën a gaawantu tuub delluwaat ci suñu borom bi tabaraka wa taala. Kon ñaan baa ngoog, nit ki war na góorgóorlu fexe ba bu mu yem rek ci jàng ñaan bi, waaye fexe ba góorgóorlu na muy jàppee di wax bismillah, na muy paree di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. War na góorgóorlu jël ñaan bi tamit teg ko ci la nga xamee ni moom mooy bu paree njàpp, ngir Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala boole ko ci ñooñu nga xamee ni ñoom lay jéggal. Yal noonu Yàlla boole ci ñooñu nga xamee ni déggee wax li ñuy xool li gën rafet jëfee ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.